Borom Daaru Salaam dem na ba ñëw, yéen murit yéen nuy si leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Jaar ci dëkk bu tedd bi nga xamante ne bii moom la Cheikhuna Ahmadul Khadim njëkk a am ab dëkk ci kaw suuf. Ñëw ci kër rakkam ju tedd ji nga xam ne moo njëkk a jaayanteeg moom ci moom Serigne Touba Khadim Rasoul. Ñëw ci dëkk bi nga xam ne bi Serigne Touba Khadim Rasoul liggéeyalee lislaam ba lislaam am ndam, ci dëkk bi la wàccaat. Dëkk boobu moo di Daaru Salaam. Ndigal li nag ñëw ci Serigne Abo Mouhamed Mbacke, xalifatu Cheikh Mahamadul Mamoun, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Jaar ci buntu kër borom Gaawaan yi nag, la ko tàmbalee ci kër Alhaaji Serigne Takko Mbacke, ca Serigne Mbacke Anta ne ca bopp ba. Jaar ci kër Serigne Ibrahima Mbacke Ndar, Serigne Sidi Gaawaan nekk ca bopp ba. Jaar ci kër Alhaaji Daam, Serigne Khadim ne ca bopp ba. Jaar ci kër Serigne Cheikh Thioro, Serigne Sidi Mbacke ne ca bopp ba. Jaar ci kër Serigne Sam, Serigne Daam Mbacke ne ca bopp ba. Jaar ci kër Serigne Ibra Astou Thiam, Serigne Mbacke Anta ne ca bopp ba. Jaar ci kër Serigne Moustapha Caytu, Serigne Modou Mamoun Mbacke ne ca bopp ba. Jaar ci kër Serigne Abdou Gora, Serigne Moustapha Mbacke ne ca bopp ba. Jaar ci buntu kër yi nag njabootu maam Cheikh Anta gu jigéen gi, la ko tàmbalee ca soxna Faati Mbacke Cheikh Marib taawam ba ñëw ci soxna Soda Mbacke. Bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba Xaadimu Rasul liggéeyaloon borom ñibbi si waat Daaru Salaam, waxoon na nag: ijhal rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niirana. Bis bi nga xam ne moo far suñuy bàkkaar tabal ñu àjjana, bis boobu la ñuy waajal, moo war a nekk le 19 juin incha allahu rabbi. Ñu teew fii nag, teewe ko ci kanam Serigne Abo Mohamed, mu woo njaboot gi yëpp ñu maase teew fi, fas yéene woote bis boobu ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa. Moo tax danañ yëkkati kàddu gi jox ko Serigne Mame Balla Gueye mi nga xam ne mooy wax ci turu daaray alquran yi, ci njiitul Serigne Ndiaga Sylla mi nga xam ne mooy jiite mboolem njàngum alquran mi, mu ànd ko ak ñim ko àndal. Su noppee danañ jox kàddu gi Serigne Asmor Dia moom Alaaji Serigne Dia, mu wax ci turu Serigne Abdou Khadir Dia mi fi wuutu mbooleem seex si nga xam ne ñoo aju ci kër gi yëpp. Su noppee danañ jox Serigne Sam moom Serigne Guédé, mu wax ci turu Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdoul Akram mi wax ci turu bokk yëpp nag, ànd ko ak njabootu kër Serigne Afe. Su noppee danañ jox Serigne Cheikh Anta Samb mi wax ci turu comité d'organisation bi. Bu noppee Serigne Cheikh Anta Mbacke dana yëkkati ay kaddu ci turu Serigne Abo Mohamed ak mbooleem njabootu maam Cheikh Anta gépp.
Xam naa ni ko Sëñ Fallu waxee léegi rek, ñi bàyyiloo xel daara yi nga xam ni ñoo la sëñ bi woon daaw ci màggal Daaru Salaam gi, te ñëwoon ñëwin woo xam ni kawe nañ jotu sëñ bi lool. Muy ñaan nag daara yooyu yëpp ñëwaat ci njàng maag taxawaay bu am solo boobu, di jiital daara yi Njaaréem, waa kër sëñ Mor Mbaye Cissé, sëñ Abdou Lahad Cissé ak ñi mu àndal ñëpp, sëriñ Bass Dieng ak mbooleem ñi aju ci waa kër sëñ Malick Dieng, bàyyiwul kenn, moo leen woo ci bis bi. Waaye day woo waa Ndiliki, sëñ Maodo Ba, ñoo ngi bàyyiloo xel baax a baax bis bi, taxawaay bi rafet na lool. Sëñ Bara Touré, waa Banna Touré ak daara yi Madina yëpp kazalika, ñoom itam sëñ bi leen di woo, di leen bàyyiloo xel baax a baax bis bi ak njàngukaay mi nga xam ne daaw kawe nañ jot lool ba sëñ bi cantam ak mbégam kenn ku ne xamoon na ko daaw ci daara yi. Waaye di woo waa Touba, sëñ El Hadji Ndumbe Bousso mi nga xam ne moo jiite woon waa daara Kaamil Touba ak mbooleem daara ju aju Touba, ànd ko rabita bi sëñ Xaadi Jaxate, mu ngi woo waa daara Touba yi yëpp ba seefu daaw ba ñu yokkaat ko baax a baax, ba sëñ bi amoon ci mbégte daaw mu amaat leneen loo xam ne mooy gën a kawe luñ daaw la, mu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp. Waaye daara yi Daaru Salaam yi kasalikat bàyyul kenn, boo gisee daara El Hadji Ibrahima Dia, sëñ Asmoor gi, daara yi ñoom tam bari nañ lool. Sëñ bi ngi woo daara yëpp, kenn ku nekk na nga teewoon daaw nga ànd ak sa jëwriñ joo xam day ma taxaw xale yi ni ñu defewoon daaw, taxawin woo xam ni day gën a kawewaat bu daaw ba. Sëñ Ebo ngi bàyyi loo xel bis bi baax a baax waa daara yi. Xam na ni bis bi alxuraan moo ci jiitu te moom la gën a bàyyi xel ci bis bi ak bernde yi. Kon waa daara yi ni taxawoon daaw, sëñ baa ngi sakkuwaat ñu gën a taxawaat taxawin woo xam ni mooy gën a kawe, gën a ñettate boo xoolee lu daaw la. Ñu ngi bàyyi loo xel baax a baax. Waaye boo ñëwee ci waa jëmmi rabita bi, sëñ Xaadi Jaxate mi nga xam ni moo coordonné woon daaw rabita bi, ñëpp teewit, sëñ bi nga koy bàyyi loo xel baax a baax, te loolu mat na ay junni daal luñ teg yooyu, moo ngi koy bàyyi loo xel ak yeneen dëkk yi nga xam ni ñi ñuy wax ñooy jëwriñ ñi, dinañ yóbbaale yeneen daara yi nga xam ni ñu nekk ci ron daara yooyu. Kon sëñ Ebo Mouhamad moo ngi bàyyi loo xel baax a baax njàngum kaamil Daaru Salaam nañ ko taxee woon daaw, taxin woo xam ni daara yi waa sëñ Malick Bari Si ñoo ngi koy bàyyi loo xel, si Cheikh Ibrahima Si ñoom itam gis ngeen daaw ñoom tam ni ñu taxee woon daaw, sëñ bi bëggoon ci ñoom lool, mu ngi leen di bàyyi loo xel waat bis bi, ñu gën a bàyyiwaat xel baax a baax njàng alxuraan mi, te ñaan Yàlla ñu àgg ci bismillahi rahmaani rahim, génne ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Ebo la amoon daaw ci mbégte, ñu amaat lu kawe loolu ci darge sëñ Tuubaa.
Sëñ Abdou Khadir Dia mi nga xam ne moo waroon wax ci turu Seex si ci ndigal sëñ bi, mu am ngànt jox nu ndigal ñu wuutu ko fii, moo yëkkati nuyoo islam bi gën a tedd ak ziyaare yi gën a yell, di ko teg ci loxol sëriñ bi ak Cheikh Abo Muhammad ak mboolem kilifa diine yi fi nekk yëpp ak sëriñ si, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal leen fi suñu kanam te may leen wér ba liggéey bi nga xam ne sëriñ bi yéen na ko liggéeyal maam ju tedd ja, ànd ko jëwriñam yi ak doom yi ak taalibe yi, sama borom dafa ko tawfiq ba mu def ci lu kawe njort. Bis bi nga xam ne nag moom la ñuy dëgmal mooy bisu màggal Daaru Salaam gii, ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala may nu ñu àgg ci ak jàmm te ba dafa leen tawfiq ba nga xam ne moom ni ko sëñ bi bëgg mu def ko nu kawe njort. Kàddu yi nag kàddu yi soññee la ak woote mbooleem seex yi nga xam ne ñi ngi aju ci kër borom Gaawaan, tàmbale ko ci kër sëñ Mor Faat Touré Madina, mboolem ñi ci aju ñëpp, ak kër Alhaaji Ibrahima Dia ak mboolem ñi ci aju ñëpp, ak kër Alhaaji sëñ Modou Ndiaye Diop ak kër sëñ Masila Ndaak ak mboolem seex yi fu ci waay mën a nekk rek ci kër borom Gaawaan, ñëpp ñu ngi lay soññ di la woo di sàkku nga yaatal woote bi. Ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ñu àgg ci ak jàmm te ni ko sëñ bi bëggee Yàlla ko ci tawfiq am na ko ñu kawee njort.
Kàddu yi ñuy jël, ñu ngi koy jël ci turu Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdou Lakaram, moom mi nga xam ne moo ko waroon a jël taam ngant tax ñu ne ma naa jottali kàddu yooyu ci turam. Kon ci turu sëriñ bi ñu ngi woo mboolem mbokk yi ci màggalu Daaru Salaam gi. Daaru Salaam nag boo nee borom Gaawaan, sam xel lay njëkk dem ci sëriñ Afiya. Kon ñi ngi woo waa kër sëriñ Afe ci njiitul xalifaam sëriñ Saalihu ak itam sëriñ Abdul Baaxi. Di woo mboolem njabootuk maam maaram gi, bàyyiwuñ kenn. Di woo njabootuk sëñ Mbàkke Moor Anta Sali gi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñi ngi woo itam njabootuk sëriñ Bousso bi gépp ak njabootu ko saabu gi, bàyyiwuñu kenn. Di woo mboolem buntu kër diine yi ci réew mi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Kër maam Alaaji Malick Si, kër sëriñ Canaba, kër maam Limaamullahi, ñi ngi woo ñëpp. Di woo kër Cheikhul Islam sëriñ Alaaji Ibrahima Niass, di woo kër maam Khalifa, di woo itam kër maam Bu Kunta Njaas ca Njaasaan, di woo itam suñu mbokki xaadir yi nga xamante ne bii ñoom lañu àndaloon démb jëkk Cheikhuna Ahmadul Xadim. Sëriñ bi daal mi ngi woo mboolem ñi nga xamante ne bii ñoo bokk lislaam ji ak fu ñu mën a nekk ak nuñ ca mën a nekkee. Nee na mi ngi woo ñëpp ci bis bi nga xamante ne bii mooy bisi Cheikhuna Ahmadul Xadim jógee ci liggéey ba mu liggéeyaloon lislaam. Ni ko sëñ Fall waxee léegi, mu nekk liggéey boo xamante ne bii ca la lislaam amee lépp lu mu am fii ci Daaru Salaam, mu ne woon ci weeru janvier ci 1903. Nee na mi ngi ci woo mbokk yëpp, mbég mi nga xamante ne bii daal mooy mbégum lislaam, ñëpp bëgg na ñëpp ñëw ànd ko ak moom ci tàmbali ba ba ci mujj ga, kenn bañ a des. Kon ñi ngi woowaat ñëpp ci tur sëriñ Abo Mouhamad mi nga xamante ne bii muy xal Cheikh Maodo Mamoun, bu kenn des, fooy mën a nekk rek ñu ngi lay woo mu ñëw ànd ak ñun.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ndigalul Serigne Abo Mouhamed, xalifa Cheikh Mouhamadul Mamoun ak njabootu borom Gaawaan gépp, ñu ngi soññe ci organisation bi nga xam ni at mu nekk ñii seq kër gi ak taalibe yi ñoo koy àndandoo ngir benn bis bii rek ñu am. Di yëgle ni le 10 incha Allah la ñuy daje fii ci Daaru Salaam ngir mbale mi, set setal bi ñu ngi ci woo ñëpp di mbale mi le 10. Le 12 incha Allah am nañ plateau bu mag fii ci kër gu mag gi, ay boroomi xam-xam di ko séq, ñi nga xam ne ñoo seq organisation bi waxtaane ko, ay boroomi xam-xam di ko def, télé yi bari dinañ ko def en direct ak site yu bari. Waaye le 15 nag mooy tàmbali njàngum alxuraan mi nga xam ne nag bokk na li ci gën a ñor sëriñ bi ci màggal gi. Njàngum alxuraan mi dégg ngeen ni ko sëñ Balla soññee, sëñ baa ngi soññiwaat mbooleem daara yépp. Le 19 nag incha Allah duñ jàngee 4 fan ba ci juróomeel ba mooy bon bisu màggal gi, lépp di yem ca bis ba, ñu teg ko ca na ko borom Gaawaan daan defee ak Cheikh Mahamadul Mamoun, ànd na ko rakkam ya ak sëtam ya ak njaboot gi. Kon sëriñ baa ngi soññ nag daayira yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew, mbooleem fu daayira borom Gaawaan nekk wala ku aju ci kër borom Gaawaan wala seexu borom Gaawaan ci réew mi wala ci bitim réew, sëriñ baa ngi lay soññ nga gën a fonk bis bi te teg lépp ci sunna. Sëriñ Abo Mouhamed ànd noog njabootu borom Gaawaan gépp di woote bis bi le 19 juin incha Allah fii ci Daaru Salaam, na fi ñëpp teew.
Ci turu Sëriñ Touba Sëriñ Mountakha.
Ci turu Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Ci turu Sëriñ Abo Mouhamed.
Ci turu Sëriñ Abo Mouhamed.
Xalifa Cheikh Mouhamadul Maamoun.
Xalifab Cheikh Mouhamadul Maamoun.
Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Fi yàgg lool te wér.
Ak ci turu borom.
Ak ci turu njabootuk borom Gaawaan gépp.
La ko dalee ci njabootuk Sëriñ Modou Mamoun.
La ko dalee ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Mamoun.
Ba ci njabootuk Sëriñ Abdou Gora.
Ba ci njabootuk Serigne Abdou Gora.
Ba ci njabootuk borom Gaawaan gu jigéen gi.
Ba ci njabootuk borom Gaawaan gu jigéen gi.
Ndax bis bi.
Ndax bis bi.
Sëriñ Abo Mouhamad di woote.
Serigne Abo Mouhamed di woote.
Dafa rëy lool.
Dafa rëy lool.
Te bari njariñ lool.
Te bari njariñ lool.
Njariñ li mu yéene ci ñëpp.
Te njariñ li Serigne Abo da cee yéene ñëpp.
Moo tax mu ne nañ ko yëgal ñëpp.
Moo tax mu ni nañ ko yëgal ñëpp.
Nañ tàmbalee ci kilifa yi diine yi.
Nañu tàmbalee ci kilifa diine yi.
Buñ bàyyi kenn.
Bu ñu bàyyi kenn.
Xamal leen ne.
Xamal leen ni.
Danañ fi jàng ci alxuraan.
Danañ fi jàng ci alquran.
Loo xam ne.
Loo xam ni.
Bariwul dëkk buñ koy jàng.
Bariwul dëkk buñ koy jàng.
Wala bu baree dëkk buñ koy jàngit.
Wala bu baree dëkk buñ koy jàngit.
Du dëkk bu mel ni Daaru Salaam.
Du dëkk bu mel ni Daaru Salaam.
Nga xam ne moom la Serigne Touba njëkk a sañc.
Nga xam ni moom la Serigne Touba njëkk a sanc.
Kenn ku ne xam na ne Serigne Touba.
Kenn ku ne xam na ni Serigne Touba.
Fu mu mës a fanaan.
Fu mu mës a fanaan.
Def na fa jàkka.
Def na fa jàkka.
Bu fa amee ñaari fan ñett.
Bu fa amee ñaari fan ñett.
Def na fa jumaa.
Def na fa jumaa.
Kon Daaru Salaam gii.
Kon Daaru Salaam gii.
La Serigne Touba njëkk a amee jàkka.
La Serigne Touba njëkk a amee jàkka.
Fi la njëkk a amee jumaa.
Fi la njëkk a amee jumaa.
Fii la ko njabootam gi feeñoo.
Fii la ko njabootam gi feeñoo.
Di Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Di Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Di Serigne Fallilou Mbacké.
Di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké.
Kon nag suuf si.
Kon nag suuf si ci Daaru Salaam.
Lu fi waay ñaan.
Lu fi waay ñaan.
Danga ko am.
Danga ko am.
Te it ñu bari.
Te it ñu bari.
Xam nañ ci dara.
Xam nañ ci dara.
Kon nag sëñ baa ngi woo mbooleem taalibe yi.
Kon nag sëriñ baa ngi soññ di woo mbooleem taalibe yépp.
Di woo mbooleem mbokk yi.
Di woo mbooleem mbokk yi.
Ni ko sëñ Sam waxe léegi.
Ni ko sëriñ Sam waxe léegi.
Ndax bis bi.
Ndax bis bi.
Noonu ñëpp a ko bokk.
Ñu nag ñëpp a ko bokk.
Ñi bokk ci Maaram.
Ñi bokk ci maam Maharam.
Ak ñi bokk ci maam Maharam.
Ak ñi bokkul ci maam Maharam.
Waaye nu bokk ak ñoom.
Waaye ñu bokk ak ñoom.
Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi.
Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax bis bi.
Ndax bis bi.
Jàmbaar ji ci doon xeex.
Jàmbaar ji ci doon xeex.
Sayyiduna Muhammad.
Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo ko taxoon di xeex.
Moo ko taxoon di xeex.
Lam doon xeexit.
Lam doon xeexit.
Mooy la saxaaba yi doon xeex.
Mooy la saxaaba yi doon xeex.
Saxaabatu rasul.
Saxaabatu rasul.
Saxaaba yi àndoon ak yonent bi.
Saxaaba yi àndoon ak yonent bi.
Lañ doon xeex.
Lañ doon xeex.
Taxawal lislaam.
Taxawal lislaam.
Ak saxal lislaam.
Ak saxal lislaam.
Dàq kéefar.
Ak dàq kéefër.
Loolu rekk taxoon Sëriñ Tuubaa jóg.
Loolu rekk taxoon Serigne Touba jóg.
Ba coono biñ ko sonal bépp.
Ba coono biñ ko sonal bépp.
Ñu sonal ko ko.
Ñu sonal ko ko.
Lu ñuy nattoo nit rek.
Lu ñuy nattoo nit rek.
Nattu nañ ko.
Nattu nañ ko ko.
Ba keroog bi mu ñëwee Daaru Salaam gii.
Ba keroog bi mu ñëwee Daaru Salaam gii.
Mooy bis bi mu njëkk am ci àdduna.
Mooy bis bi mu njëkk am ci àddina.
Mbég.
Mbég.
Mbég moo xam ne.
Mbég moo xam ni.
Ak njabootam wër nañ ko.
Ak njabootam wër nañ ko.
Ay taalibeem wër ko.
Ay taalibeem wër ko.
Ay xaritam wër ko.
Ay xaritam wër ko.
Mu wër ko ne.
Mu wóor ko ni.
Dëkk bi mu njëkk a sañ.
Dëkk bi mu njëkk a sanc.
Liggéey na ba sonn.
Liggéey na ba sonn.
8 at yu manqué tuuti.
8 at yu manqué tuuti.
Ñëw andi fi sërice bu baree bare.
Ñëw andi fi sërice bu baree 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 bare.
Sërice boo xam ne.
Sërice boo xam ni.
Du jeex.
Du jeex, du jeex mukk.
Feek ñu dem àjjana.
Feek ñuy dem àjjana.
Kon nag.
Kon nag.
Képp koo xam ne.
Képp koo xam ni.
Ndam li sallallahu alayhi wa sallam amoon.
Ndam li sallallahu alayhi wa sallam amoon.
Ca waa Màkka.
Ca waa Makka.
Ak ca yéefar ya.
Ak ca yéefar ya.
Neex na la.
Neex na la.
Ndam li Sëriñ Tuubaa am.
Ndam li Serigne Touba am.
Ci colonialiste yi.
Ci colonialiste yi.
Neex na la.
Neex na la.
Sëñ baa ngi lay woo ci bis.
Sëriñ baa ngi lay woo ci bis bi.
Te ñu ngi la ciy woo.
Sëriñ bi nee na te ñi ngi la ci woo.
Bëgg nga jariñu ci.
Bëgg nga jariñu ci.
Ndax bisum njariñ la.
Ndax bisum njariñ la.
Ku fi ñëw.
Ne ku fi ñëw.
Loo ñaan.
Loo ñaan.
Suñ borom dana la ko defal.
Suñ borom dana la ko defal.
Wasalaamaaleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mu wax na nag bis bii nga xam ne moom la wax na lu fi waay ñaan boo delloo donc am. Moom la Cheikh Moussa Ka wax ne maam Cheikh Anta moo wax ne bis bi la laay woote fii Daaru Salaam, waa ju fi ñëw suy delloo am xayra maraam. Yaakaar naa ne li nit ñi bëgg lépp nag mi ngi amee ci bis bi Serigne Touba amee ndam, dëkk ci dëkk bi nga xamante ne bii moom la njëkk a am ci kaw suuf, fekk fi rakkam ji nga xam ne moo njëkk a jaayanteeg moom, fekk fi ki nga xamante ne bii fi la Serigne Cheikh Ibrahima Fall amee ngërëmul Yàlla di Daaru Salaam. Bis baa ngi noonu, le 19 juin lay doon. Sëriñ bi nag di soññi mbooleem daayira yi ne ci biir réew mi ak daayira yi nekk bitim réew, foo ab daayira mën a ne, nañu xam ne bis baa ngi noonu, bisub maam Cheikh Anta la. Bis bépp, bis bi képp la am ci Sëriñ Touba. Moom la maam Cheikh Anta digaloon nag taawam ba Cheikh Mahamadul Mamoun Mbacké, na ko bis bi Sëriñ Touba liggéey woon yenn ko fii ci Daaru Salaam, dee ko woote, lu ma am danaa la ko ci jàppale. Cheikh Mahamadul Mamoun woote ko, yónnee ci Sëriñ Birahim Mbay na ko damaa bëgg ñu ñëpp daje Daaru Salaam 1939, na leen ñu daje Daaru Salaam ànd ak maam Cheikh Anta fàttali ko bisub Serigne Touba boobee. Joxoon ndigal Serigne Mbacke Bousso mu jàng 70 kaamil ak juróom yi Serigne Touba jàng amoon ci kaw suuf. Ca déwén sa ñu jàng 100 kaamil, ren jii ñu jàng 4000 kaamil yu tegal ci teewaayu Serigne Abo Mohamed. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Bis baa ngi noonu ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa. Noo ngi ñaan ku teew Daaru Salaam le 19, yàlla na Yàlla far say bàkkaar ca sotti la ay xéwal, tisaare mbooleem yiwu àdduna ak wa alaxira ci mbooleem njabootu lislaam gépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waareew mi sargali leen Alaaji Seex Anta, yor nay mboot yu rëy yu lamu. Maraba yaa Seexu Anta, yow de mbaate jàmm nga am.